Jaa ngeen jëf sama gars yi, j'espère que vous allez bien. Te nag dañuy ñëwaat ci série bi nga xamante ni si moo di Pod et Marichou si saison 5 bi, parce que ñu bëri dañuy demander saison 5 bu Pod et Marichou bi kañ lay commencer, parce que ki nga xamante ni si moo di Pape Omar Diop daf ñu waxoon que ni si 2021 bi nii balaa moo jeex dinañ gis li nga xamante ni si moo di annonce saison 5 bu Pod et Marichou. Mais instant bii nii 2021 bi moo ngi di waaj a jeex, mais waa Marodi waxaguñu dara si li nga xamante ni si moo di saison 5 bu Pod et Marichou. Instant bii nii ñoo ngi jëm ci 2022, te li nga xamante ni si ñoo di téléspectateurs yi ñoo ngi laaj. Léegi nag pour yéen ñi nga xamante ni si yéenay laaj saison 5 bu Pod et Marichou bi fan la toll, ñun instant bii nii amaguñ si dara lu leer, parce que ki nga xamante ni si moo di Pape Omar Diop moo ñu waxoon ni si 2021 bii nii lay am, mais 2021 bii nii mu ngi nii di waaj a jeex, gis ñu si dara. Mais instant bii nii dinañ si jéem a def ay investigation, xool ba xam peut-être aussi di Pape Omar Diop dina waxaat si 2022 bi, parce que mën naa nekk aussi ñu indi ko si 2022 bi nii peut-être, parce que actuellement waa Marodi série ñuy produire dafa bëri. Am na yeneen série yoo xamante ni si yu si mel ne Emprise yoo xam ne dafay ñëw ci 2021 bi nii, di commencer si mois de janvier, di war a daw si Canal Plus. Série bi nga xamante ne si moo di Karma aussi moom moo ngi daw, te moom aussi léegi mu jeex temps yi, ak série bi nga xamante ne si moo di Une femme un mari. Peut-être aussi yooyu noonu bu jeexee dinañ indi li nga xamante ne si moo di saison 5 bu Pod et Marichou. Mais leneen loo xamante ne si xam nañ ko si rek dinañ leen ko indil, tegal leen ko pour ngeen gën a mën a comprendre. Jaa ngeen jëf sama gars yi.